Alaaji Père Para Père Mbaye Ngoné Fall Alaaji.
Waa Lamine, maa ngi nuyu bu baax.
Borom Makkatal Mukarram.
Wallaay.
Ñaata yoon nga dem yow?
Benn yoon laa demagum de.
Déet.
Barke borom Touba, Famara Diédhiou moo ma yóbbu l'international.
Fama ma foog yow ma Bugaan na la yóbbu wala Fama?
Kan ba kan moo la ne Bougane Gueye Dany moo ma yóbbu? Da nga ko dégg, Bougane moo la ko wax.
Non, dama ko yaakaar seen TV nga jóge dem.
Ah, su ma jógee seen TV dem rek, Bougane Gueye Dany moo ma yóbbu.
Wallaay loolu laa yaakaaroon. Wallaay loolu laa yaakaaroon de. Wallaay loolu laa mas a yaakaar.
Famara Diédhiou international moo ma yóbbu.
Man pour man Bugaan na la yóbbu. Demal.
Père, sa der yàqu de.
Ah, lu yàq sama der?
Wax dëgg fa yàlla.
Dëkk bépp la jàpp ne Bougane la yóbbu.
Bougane Gueye Dany moo ma yóbbu fan?
Makka.
Makka loolu lañu foogoon mais.
Dëkk bépp loolu lañ jàkkaarloo.
Waaw, du dara de, am na ko de, mën na ko de.
Garaawul yoon.
Am na ko de. Wax dëgg yàlla am na ko, mën. Famara Diédhiou dee ma yóbbu Màkka. Waaw, maa taxaw mu wàññi 7 millions. Waaw. Maa ngi dëkkoon ci hôtel bi nga xam ne soo génnee, soo yëndoo, suñu julli ci kaaba gi da nga koy gis. Da nga leen gis. Damay taxaw sama fenêtre di xool di gis kaaba gi, foofu laa dëkkoon.
Yàlla na ko yàlla defal.
Aywa, nuyoo.
Famara Diédhiou.
Kan moom Famara Diédhiou? Yàlla na yàlla guddal fanam, tingoom ko ba ñëpp seen ko ci barke borom Tuba.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko yàlla taxawu.
Mais anamu?
Ah, mi ngi Europe.
Léegi daa mel ne daa fay de wala?
Dafa Fay
Fay.
Dégg bàyyi ci mu leen fay.
mooy?
Famara Diédhiou.
Ah.
Dafa mel ne dafa fay de, man déggatu ko.
Fay.
Waaw, maanaam déggatoo ko muy nekk di football ak yooyu.
Équipe nationale wootuñ ko.
Waaw.
Donc ko wowul de, waaye fayul de, mi ngi kii, mi ngi kii de.
Ah Famara Diédhiou boobu la.
Waaw.
Bu ne équipe nationale.
Équipe nationale, waaw.
Nekkoon équipe nationale.
Waaw, mais sama sët la.
Ah, sët la.
Champion d'Afrique.
Yaayam lébu la.
Waaw.
Ah.
Yaayam lébu la, Ndooy la sant, Jaañ la sant, yaayam mi ngi dëkk fii. Ah, ndax Jeeju gi rek ñu ne ab joolaa la. Mi ngi dëkk fii diggante cëddeem.
Joolaa laa ko tegoon sax boo tax.
Joolaa la kay, ah kay, aw sant dëkkut fenn. Sant dëkkut fenn di. Waaw, mais ndeyam mi ngi dëkk fii ci Kajoor gii, dëkk ci Yoof gii, dëkk ci Cëddeem gii, dëkk ci Ndakaaru gii.
Non.
Waaw, fi la ndeyam dëkk, Fandoy.
Ndakaaru moom fii la féete, père.
Ndakaaru.
Fii la féete.
Fii. Waaw, fii la Ndakaaru féete, waaye fii la jóge.
Waaw.
Wala da nga ko weddi.
Père, min naa dëkk bi de, tey dinañ waxtaan ma ak yow de.
Mënoo maa may ma nuyoo.
Ankay nuyoo.
Wax dëgg fa yàlla.
Sama père nga nuyoo.
Wax dëgg fa yàlla, père.
Tu fais combien de kilos et combien de mètres? Tu mesures combien?
1 mètre 50 normalement.
Ah, qui il fait plus d'un mètre 50.
Non, laaj ko.
Non, père, bàyyi.
Est-ce que doo
Non, bàyyi loolu, bàyyi loolu, non, bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu yow.
Ci plateau bi fii ñi fi nekk maa fi ëpp condition physique. Je suis le plus élégant, je suis le plus éloquent.
Mais père, xam nga ne man fii rek laay Père, xam nga ne man fii rek laay Xam nga ne man fii rek laay def.
Waaw. Nga ne?
Sept.
Dooral ma une deux ma xool. Une deux ma xool.
Ba quel une deux? Maa la ëpp condition, maa la gën a taxaw.
Man ñeme naa nga, man ñeme naa teg 500 000, père.
Waaw.
Yow bul teg dara.
Waaw.
Ma yóbbu la Voile d'or fii.
Gi. Fii.
Ñu féey ma ak yow.
Man ñeme naa.
Waaw.
Barke borom Touba, laajal Jamaïcain, bul teg dara, man ma teg 500 000, ñu dem ci rencontre Modou Lo bu Rock Énergie.
Non, man fee.
Benn xale saaga ma wala Modou Lo saaga ma ba xam duma dem ci kawam wala.
Mais boo demee Màkka bañ ku la yeew nag.
Déet de, attends, ay wax la la wax de.
Dama ne ñeme naa ma tegal la lu la neex, yow bul teg dara.
Waaw.
Ñu ànd ci Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo saaga ma ba xam duma jëm ci kawam wala damay ruux.
Mais père, man dama la seetaan nga ne damaa dem Màkka. Non, xaaral père, par xaaral, dama laa seetaan.
Dama ne Modou Lo saaga ko de, man dama ne su ma Modou Lo saaga ci kawam laa jëm.
Waaw, man Man Waaw, xaaral ma.
Loolu laa la wax. Non, dama may déglu rek. Ah, kii benn boy bu ndaw la. Bu amul 15 at.
Nga ni.
Parce que borom Touba Mbakke. Ñu ne bëgg nit mu gëdd ko boy bi kii ko di dégg naa dafa daw xel yoo xam ne barke borom Touba, dégg naa xel yi mu daw foofu nan ma téléphone ma laa ilaha illallah, ma ne am na ma cëggo tey yóbbul ay dàll, ma ne mu ne ma ca Modou Lo ja la demoon, xale bu tuutee tuuti boo xam ne amul fa. Yow lan nga ragal ci ñooñu?
Père, damaa bëgg nga déglu ma.
Yow bon, soo dee waxuma loolu. Yow léegi
Moo tax man la sama poos nga waroon dugal maa père, damaa bëgg ñu jàmmaarloo tey.
Dama ne yow léegi Zarko su la saaga woon, yow doo jëm ci kawam.
Père, damaa bëgg nga déglu ma, ñu waxtaan ci xel mu sell. Waa yow référence waaw, dama déglu ma wax.
Bu Dama ne benn mbëru làmb, je défie quiconque.
Dara jëy Ahmadou Bamba ku ma ci jéem a dépassé. Man. Non, du ma leen ko may sax, man du ma may yow mbëru lamb.
Waaw, mais père, Man dama laa seetaan.
Dara jëy daw.
Père ba waa père.
Daw.
Waa déglu ma wax la man.
Lan ngay daw?
Waa da ngay déglu man père du ma daw, Fall laa sant. Barki borom Tuubaa du ma daw. Waa père déglu ma wax la.
Damaa am kersa goo xam.
Yow dama la seetaan yow. Nga ne boo demutoon Màkka ba ñëw ku la yeew. Mais père su ma demee Màkka nag.
Non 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 non, man su ma demee Màkka ba ñëw terewul damay xeex de.
Yow yaa ko wax kon.
Man damay xeex de, man damay.
Kon wax waxet.
Ba léegi damay xeex.
Non, dinañ ci ñëw après.
Wax waxet borom ba léegi damay xeex.
Bàyyi ko mu Bàyyi ko mu ñëw.
Da ngay xeex père.
Ah, dem Màkka ba pare.
Xaaral ma Xaaral ma bàyyi ko mu ñëw.
Yow lan la?
Ki ma xaaral ma
Barke borom Touba Mbacke dara jëy yaa Rasulullahi.
Ceedo.
Waaw.
Bàyyi ko mu nuyoo pare.
Su ma Ousmane Sonko tooñee ma dem ci kawam. Dara jëy Ahmadou Bamba. Billahi su ma tooñee ma jëm ci kawam.
Père.
Demal nga laaj ma Bougane, demal na ko góor gi. Na leen du ragal de.
Déet, wala mu laaj ma la.
Waaw, non, ba bari paala. Man fii laa dëkk de, Caare Géej laa dëkk de. Man ku ma tooñ ci ta kaw laa jëm si. Ak noo mën a toll. Li may def laay xam, mais xaw ma lu ma cay fekk. Dara jëy Ahmadou Bamba.
Maa gëm loolu.
Xale bu tuuti taxaw di la nga dem ci Modou Lo ñu lay tooñ ngay daw.
Damay bañ ku ma yeew. Man kilifa Damay bañ ku ma yeew père, man du ma daw.
Lay daw. Lan ngay daw?
Yeew kilifa laa.
Lan ngay daw?
Laa seetaan
kilifa laa ba mujj ngay ragal. Lan la?
Père.
Looy ragal?
Père.
Man la ngay tàppe?
Man Fall laa sant. Yow sant Fall ko tàppe gisoo ko fenn.
Yow tu fais plus de 80 kilos. Je n'ai jamais fait plus Waaw, man musuma def 80 kilos.
Non, 20 20 kilos.
Barke borom Touba te jàmmaarloo naa ak ay mbër yoo xam ne laajal Max Mbargane. Taxaw na xool, taxaw na xool ma reyante ak ay mbër, barke borom Touba.
Yow rek
Léegi père.
Waaw.
Nuyool ba pare nuyool.
Mais non, mais mënatuma am damaa rus.
Waa toogal, waaw, am problème.
Ki lan lay daw?
Waaw, góor du daw.
Góor du daw.
Góor du daw.
Père. Père.
Ceedo bàyyi Waaw.
Waroo may ko loolu. Waa dama toog.
Nga gis gaynde nga xam ne nga am góor du daw.
Ah, moom ma génn.
Nee na boo gisee gaynde góor du daw.
Andee Kumba Andee Kumba Fall.
Gaynde di nga daw de.
Ah, barke borom Touba du ma daw.
Gaynde.
Garab yi nekkee dinaa ci yéeg mais du ma
Lan la lay gëddee ngay daw?
Soo yëgee
Père Fall. Wuy père Fall.
Ay pexe la. Ci ay pexe laa nekk.
Ah, ci ay Du daw.
Wuy père Fall.
Du daw.
Ah.
Mais nga wekk fa jaar. Ma jëm beneen pexe rek.
Di nuyu ñëpp ba pa kii di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu Baye Zal Touze. Baye Zal Touze moo ma jox daal yi.
Doom day
Mais waaw, oui.
Kan la Sall
Ah, Baye Zal Touze, waaw, sa xarit.
Saliou Touze.
Père
Baye Zal Touze.
Kon nag tey samay tànk nga toog.
Déedéet, toog ma tànk.
Saliou Touze xale
Saliou Touze maa la gën a wax daal.
Kii mu leer ma ne damay footing nu ma neexee, damay footing nu ma neexee. Damay def talon fees, damay def élévation des Maytu la gaañu, man damaa bokk ak yow, man maa la mën de.
Moytu la gaañu père.
Man maa la mën de. Jili Fashion maa ngi lay nuyu.
Waaw,
Ay nga ni jiir mu
Jili Jili Fashion.
Jili Fashion.
Xale bu baax.
Jili Fashion xamoo ko?
Fan la nekk?
Jili Fashion ma nga ci Cap Plateau.
Non, kii moo yar Jili Fashion kii.
Maa ko yar, maa ko formé.
Lu muy def?
Yàgg naa la gis.
Dafa fay entraîné woon ba toll noo xam ne. Moom dem màggalu Touba.
Ñoo bokk koñ.
Dugg ci génn kër ñëpp daw.
Moo ko
Ndax lan?
Dafa kii dafa ceene woon.
Waaw.
Dafa ceene woon.
Jili Fashion.
Waaw, ànd ku nekk MC.
Wax na dëgg.
Dafa ceene woon. Génn taxaw. Ñu ànd mu dugal ma ci oto bi 307 bi. Ñu jógee ci Cap Plateau di ñibbi. Ñëw gars yi commencé sips di agressé ba fora. Ku ñëw soo yëndoo oto bëgg ak ubbi mu bàyyi la, mais soo ubbee soo ne yun yem ci moom rek delloowaat daal tëj. Su ma ko nee jili lan la, mu ne ma fii laa dëkkoon, xam nan ma.
Ah.
Barke borom Tuubaa daa mën a xeex.
Ndaanaan la.
Dafa mën a xeex.
Dàq xeex yi ñaar.
Ngir yàlla bàyyi père mu toog.
Maa ngi koy nuyu. Di nuyu Tafisco ah.
Waaw.
Waa Tafisco bu Sandaga mooy def tiis yi am.
Mais yow père, yow sax xanaa nga fa doon liggéey.
Ñëpp a ma xam. Ñoom Jili Fall. Ñoom Abou Xol.
Jili Fall patron laay bu def.
Ah.
Patron laay bu def.
Waaw, ñoom Abou Xol.
Wala foofu yow.
Ñoom Abou Xol. Ñoom ñëpp ñoo ma xam. Te tailleur yooyu yëpp ma xam.
Adam Sène.
Ñoom ñëpp ñoom ñoo ma xam. Ñoom ñëpp Jili Fashion xanaa xamoo éleveur la.
Mosuma.
Un grand éleveur. Ay géniteur yu mag la yor. Wallahi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak ay femelles yu rafet ñoom la yor ah. Waaw, Mamadou Joxaane foofu la nekk, le grand tailleur foofu la nekk.
Xam naa Mamadou.
Mamadou Joxaane. Soo duggee soo passé Jili Fashion soo jàddee à droite foofu la Mamadou Joxaane nekk.
Joxaane Couture. Yow de xam nga ñëpp.
Yee non, ñooñu sax damaa yéemu sunu borom sur Tafisco.
Mais Mamour Diakhaté kañ ngeen fa yóbbu père Balla?
Kan saa yoo bëggee Mamadou Joxaane, saa yoo bëggee ah moom kat Pala waxuma dara.
Du ma ko yëg ci dara.
Nee ko bëgg naa.
La nga bëgg Pala?
Ah, bëgg naa kay.
Ay,
Ne koo xamante ni nag wax dëgg yàlla.
Jour boo décidé ñu dem, Mamadou Diakhane defal la loo bëgg.
Kon Danañ dem ci
Loo bëgg moom. Loo bëgg Turki Njaarim ak lépp Mamadou Joxaane.
Jërëjëf.
Waaw, Joxaane Couture. Waaw, Mamadou Joxaane.
Jeex na, danañ fa dem.
Jeex na.
Incha Allah.
Waaw, jeex na.
Jërëjëf.
Mamadou préparé pour Pala Turki.
Jërëjëf.
Ak ceddo.
Jërëjëf.
Ah.
Allez.
Waaw, d'accord.
Jërëjëf père, jërëjëf.
Waaw, kii waxal ma bàyyi daal demain.